Voilà, kii moom mu ngi joxe benn témoignage, xam naa après dinañ ci ñëw carrément la. Affaire fii la xewee quoi, côté bi la xewee. En tout cas yéeme na trop ah. Lii suñu mbokku journaliste yi ñoo def interview avec les témoins. Ay lacrymogène, policiers yi di jéem a dàq gars yi. Instant policier baa ngi dàq di gars yi, policier yaa ngi dàq di gars yi, di xaañ ay lacrymogène pour disperser foule bi. Instant policier mu ngi dàq gars yi, teg nañ ay lacrymogène. En tout cas waa ji jàpp nañ ko, waa ji jàpp na gars yi daw dem police. Waa ji jàpp nañ gars yi daw dem police, jàpp nañ waa ji. Alamdi, alamdi, allo. Léegi waa ji ab sénégalais la wala?
Waa ji dafa xees, waa ji dafa xees, genre ñag la. Man ki ma gis dafa xees, genre ñag la. Te ba jusqu'à bu buñ ko jàppee, bu doonee sénégalais dina ma jaaxal trop. Waaju xees la nii, waaju xees la. Ki def action bi yor goon gi ci boppam, waaju xees la. Te bi ñu dawee, moto la gaaree. Bi ñu dawee, bi ñu defee action bi taj moto bi sax joru koo yóbbu, dafa daanoog moto bi, ci la avancé daw. Moto bi dañ koo téye, moto Jakarta. Parce que man moom dama cee yam, dafa fekk may dugg ci marché bi. Action bi may dugg ci marché bi, ci laay seen action bi, sama bët moo ma may nit waxuma. Mais lii du dëgg, du yoon. War nañ ko bu baax a baax, parce que lii amul fenn. Bëccëgu nar a kaamu nga yor pusale dugg ci am marché, bu yuuxu nga dóor ko bal, amul, du yoon.
Léegi waaye jàpp nañ ko wala jàppuñu ko?
Ah, nee nañ daal jàppuñu ko, ñi ne nañ jàpp nañ ko. Mais ci kooku boo bëggee dégg, kooku buñ ko jàppee dañ ko war a rey. Kooku buñ ko jàppee dañ ko war a rey. Kooku fekkoon jàpp nañ ko, dañ ko war a génne ci marché bi ñu rey ko. Kooku waruñu ko yóbbu police, waruñu koo sobe, waruñu ko def dara, parce que police bu ko sobee tamit sobe nga loo xam ne du yoon. Kooku dañ ko waroon a génne ci marché bi, ñu ko defee ñu reyee ko ci marché bi. Man loolu laa gis.
Ah bro, dañuy bàyyi nga nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Man mën naa ni sax.
Tur bi na la?
Mënuma wax tur bi, Jali la. Man ñëpp ma xam, musicien laa fii Mbour. Mais damaa jommi, parce que xam te damaa jommi, damaa gis lu ma musul gis. Parce que man action bi nii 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 am nii nii Mbour, ku la wax lenn lu dul gëmul lii ma wax, te lii ma wax bu nekkul lu ma wax rek moo nekk, parce que man nit njëkkuma cee yam. Mais man dama yàgg bi ma leen di dox, di leen di avancé, di ànd ak sama benn xarit, di leen jege. Pour man xeex la, xeex la, affaire bi xeex la. Ndeke waa ji goon la yor, te waa ji doo goon gi mu dóor pistolet bi mu jamee gars yi du pistolet boo xam ne teel lay def, silencieux lay doon wala. Man affaire bi jaaxal na, parce que ñun ñi ci yem dégguñu goon. Te borom ki mu doon sauvé, borom banque bi mu songu, ki ko doon sauvé si kooku la njëkk a rey. Léegi ci la waa ji bëggoon a agressé, yuuxu, mu jamaat ko, jamaat trois personnes ci tefes gi. Sénégal tamit am na loo xam ne war nañ cee jóg, parce que lii tamit du yoon. Kon yow mi nga xam ne yaa ngi ubbi sa place di jaay, sa xel du dal, parce que ginnaaw gars yi léegi bëccëg la ñuy songu nit ñi, di leen rey, di leen dóor ay bal. Sénégal war nañ cee wax, parce que gars yi mën naa ne seen liggéey, mën naa ne liggéeyul seen liggéey. Sénégal liggéeyul, loi bi fi nekk liggéeyul, parce que lii du yoon. Bëccëgu nar a kàmm, midi, une heure, nga dugg ci marché rey fa cinq personnes, quatre personnes yi, trois personnes yi dee, ñaar ñi ñu sobe la, du dëgg, du yoon. Loolu nguur gi ci boppam war ngaa génn nga wax ci loolu.
En tout cas gars yi, affaire yéeme na trop ah. Voilà, ñu ngi fii ci marché central bu Mbour.
Même boo demee ci bu Kaffrine bi foofu lay gën a leeral.
Léegi bi mu génnee ci banque bi, man xaw ma mooy nag nekk taw sonko